Mboolem jullit buñ fa fekk wala mu fekk leen fa, yàlla na buur Yàlla tàbbal ko ci aljana yi nga xam ni moo gën a kawe ci daraja Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di souhaiter nag un joyeux anniversaire sama maamu bopp, sama maamu xol, di sama maam, di sama xarit. Dafa am sëtu boppam nag, mook libaas ñaa lay boole anniversaire bi ci sëti la, waaye dama koy beral moom sama maam, mère Famata Diop. Joyeux anniversaire à toi, maam bu bëgg njaboot, maam bu uuf ay njabootam ba boole ci sët yi. Man nag daanaka sama maam boroom kër la, moo jur sama yaayu boroom kër, waaye daf ma bëgg yaay, daf ma bëgg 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 ba mantu sutu maam lañ koy wax, mantu sutu maam. Su ma amee lu ma metti rek dañ naa man dawal, maam ma ngay jooy de, nee na yow waroo am lu metti de, maam ma ngay lii de, maam ma ngay lii de, mantu foo ne lu la dal da nga feebar lijjanti. Yàlla na Yàlla guddal sa fan maam, bëgg gi nga ma bëgg ba ma xam ko, yëg ko, sentir ko, yàlla na la ko subhaanahu wa taala fay, nga mu doon gudd fan gu ànd ak wér, mu ànd ak sutura, mu ànd ak xéewal. Heure bu ma commencé émission toog na ci télé bi, su ma xawee lëndëm tuuti sax nga gis mu jox kenn, wool leen ma ko, nee leen ko na diwu, dafa lëndëm, na diwu. Bëgg àddina nag maam. Yàlla na Yàlla taxawu ko, suturaal ko, bàyyi la ci kanamu njaboot gi, ndax sa dund dëgg Yàlla njëriñ la, am na solo lool ci ñun sa sët yi. Te bëgg nañ di la gis ba ci kanam a kanam, nga ñu tettee duñu wan yoon, waaye itam wan mu joie de vivre bi ñu la xamee ak bànneex ak mbégte gi nga xam ne moom la ñu bëgg di gis sa kanam saa buñ la gisee. Joyeux anniversaire, dundal lu baax a baax maam.
Jërëjëf Mantu, yal na Yàlla nangu ñaan gi. Yal na Yàlla bàyyi ko fi. Bàyyi ko ànd ak wér. Yal na Yàlla dolli suturaam te bàyyi ko njabootam. Di nuyu kilifa diine yëpp. Di nuyu kilifa aada yi. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ci biir réew mi tey safoo émission bi di waxtaane ko. Waaye di nuyu ñi nekk ci bitim réew tey safoo émission bi di waxtaane ko. Di nuyu képp koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan fii ci réew mi. Te di nuyu nag suñu préfet Djibi Diallo. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dolli sutura.
Amin amin, ku baax.
Préfet ñu dese ñu ko dara.
Ku baax.
Mu jàppee émission ba léegi bàyyi.
Déedéet.
Daf ñuy jàppale ci biir, daf ñuy jàppale ci biti.
Wallaahi
ñuy conseiller ci biir, daf ñuy conseiller ci biti.
Dafa amal nag ay désencombrement boo xam ne da koy amal ci Médina. Xam nga njëkkee na ko Plateau.
Plateau, waaw.
Ak Rëbës ak la ko wër. Léegi nag jox na sommation ñi nekk ci tali bi ñëpp ci Médina. Di leen xamal ne dañu fa war a jóge, ndax dañoo war a yeesalaat trottoir bi, defar ko ba nit ñi am yoon ñu jaar, bañ a jaar ci tali bi ak table yeeg ñoom seen. Maanaam lépp lu fa ne daal, préfet Djibi Diallo ne da koy dindi.
Bu ñu jaarul ci trottoir bi, ci kaw tali bi la ñuy jaar.
Loolu lay bañ.
Te bu ñu jaaree ci kaw tali bi musiba am. Te jakarta yi, moto yi, scooter yi, ñoom bët la ñuy dawalee. Fu seen bët xaj defe ne moto ba xaj.
Man xaj nan fa, dëgg la.
Te trottoir nag du palaasu jaayukaay. Du palaasu tegi cantine. Du palaasu occupé ko. Foofu ñi piéton yi ñoo ko moom. Di ko jaajëfal liggéeyam, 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 tabaarakallah, yal na Yàlla fay ko. Di nuyu bu baax a baax a baax borom tawfeex Serigne Medoune Sey. Di nuyu Cheikh Matar ak soxnaam. Di nuyu Boubacar ak Boubacar Faye ci Guinée ak soxnaam. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ñu seetaan te ni ñu safoo. Ili Mbay Dogo, yal na Yàlla taxawoo ko.
Amiin amiin Eli.
Barki démb rek waxtaan bu yàgg, tabaarakallah.
Surtout Femme Mbay Dogo.
Wallaay wallaay, nitu valeur loolu la may wax. Mu ne ma boo nuyoo rek ma dégg sama jarbaa ni ma Ili Mbay nitu valeur la.
Valeur.
Surtout Femme Mbay Dogo.
Wallaay wallaay.
Wallaay Ku am valeur.
wallaay wallaay. Ku am valeur. Di nuyu bu baax Matar, suñu Matar. Matar Cissé.
Cheikh Matar.
Waaw, Matar Cissé.
Oustaz.
Oustaz, ñoo ngi koy seetaan bu baax.
Maa ngi koy ziar, sama xarit la.
Bu baax, waaw, sa xarit la, ku la sopp la.
Ndeysaan, sama waay la.
Macha Allah.
Ndeysaan. Mu ngoog yaay, maa ngi lay nuyu.
Mantu, maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar.
Namoon naa la.
Nga cuubu nii tey.
Waaw, tey dama def nii.
Sama yaay sedd du ko bett mukk.
Ah.
Sedd du ko bett moom mu ko bëgg.
Mais mantu, mag muy xoole ba dara bett la. Mais loolu la war a waxal.
Xam.
Yaay mantu waaye nag seetaan ba dara ma bëgg, xam nga sagam xale yee mën a def seen ay dem France Def seen yëf di fegu ngelaw fajar li asamaa ak yaay la ngeen dem.
Yàlla di fegu di fegu waa.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte ak bànneex di fegoo ak yow, di wax ni sa vert mante, macha Allah. Couleur bi lewet na, sedd na, tarkal la. Tuuf tuuf, xam naa ne bàyyi xuuxalaate, parce que nit bu fekkee ni nekk fi xolam day sori, bu ko bëggee di xuuxal mu lay seetaan, dëkk bi day yëngu.
Yooyu la si jublu.
Boole leen ci yërmande, maa yaay xale yu góor yi.
Te yaa génn samay wax.
Yooyu la si jublu.
Xale yu góor yi maay seen yaay.
Yooyu la si jublu.
Loolu d'accord nañ ci léegi.
Yooyu la si jublu de.
Age Ndiaga Fall, maa ngi lay nuyu, l'homme fort de Thiès. Tey ni mu xëy man mosuma gis ci couleur.
Nuyu nga ko baax.
Man xaw ma suma couleur la def ci gris.
Dafa sañ sa de.
Si sa daa sonn nan wax.
Ba jël mbaxanaam nag teg ci. Gis nga Fall bu solee genre mbaxana gii rek sañse na.
Ah waaw, mais
Ba yëg ni moom ne sañse na.
Waaw, sañse da nga koy dégg.
Waaw.
Ma nuyu képp koo xam ne.
Sa yaram day
Yow da nga koo dégg nag.
Waaw, sañse da nga koy dégg.
Cap laf ana bant.
Du doole de xale sañse.
Yow doo ma catu.
Ana bant. Maam Sidi bant.
Laalal lii rek waaye yow.
Ma laal lii waaw. Waaw.
Maa ngi nuyu waa Tivaouane yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Di nuyu madame Sall, madame Ba Yacine Sall kër Moustapha Ba, di ko ñaanal Yàlla, mbokk ndeyam Fama, mbokk ndeyam Rokhaya, madame Seck, yal na Yàlla dolli seen sutura. Di nuyu bu baax nag ajaratu Ndeye Ngenaar Cissé, sama soppe, sama xarit, mbokk ndeyam madame Ndiaye day Fatou Tandian. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñoom Dede ba, di ndokkeel day Sali Dieng, Dieng Sall Coroma jigéen, yal na Yàlla barkeel. Di nuyu famille Diak yëpp, famille Lamine, macha Allah, famille Maguette Diak tabarkalla, famille Alioune Badara, maa ngi leen di ndokkeel, di ñaan Yàlla dolli sutura bi, dëgëral taxawaay bi. Ñoom Gogo Mbay ñu baax ñi toowoon ñëpp, tabarkalla, tàkko giraas yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak bànneex, di ñaan daal la ku tudd madame Fall, yow mantu dëkk Thiès. Professeur la. Dafay wër sama numéro presque xanaa ay 6 mois. Ba ñu wallahi ba ñu jox ko ko. Démb bi ma jotee dafa ne man ki may waxal du mama Ndaak.
Ndeysaan.
Waxtaan ak man, wax ma nuyoo Mantulaay ak Njaga, nekk moom vraiment da ngeen ko jàppale ci dundam. Parce que jigéen bu toogee di sëy dafay am ay moment de trouble yoo xam ne ki muy déglu ba tax mu indi ko à la raison. Kooku ñaan nga mu ñaan nag, yàlla na ko Yàlla nangu te boole ñu ko ñun ñëpp ci barke.
Incha Allah.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko wax ne daal koo bëgg bëgg na la. Di nuyu képp koo xam yaa ngi safoo duñu seetaan à travers la Sen TV.
Madame Fall ñoo la raw foofu. Adja Ndaak rek, wax dëgg Yàlla ko bëgg rek daanaka ñun ñëpp nga ko defal. Kontaan nañ ci yow. Amaat amaat maa ngi leen nuyu. Thiaw Maam Jaara, Adama Coox, Baye Talla Fall, Fatou Yoro, Omar Diallo, Mbarka Diop Ngom, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Omar Diallo, Awa Mbow, Khady Konté, Adja Camara, Awa Mbow, Adilo, Mami Bodian, maa ngi koy nuyu, jaajëf, kontaan nañu, merci beaucoup. Omar Diallo, Khady Aydara, Mbarka Diop Ngom, Ouest Foire nag daanaka du zone am, waaye ña fa nekk war ngeen désencombrer parce que nee na amuñu fu nu jaar ñoom ndax ay table ak lal. Mbarka Diop Ngom, loolu autorité yi war nañ koo dégg bu baax a baax. Mami Bodian maa ngi lay nuyu. El Hadj Mano Sow nee na naa la bàyyi yandaak. Baye Talla Fall maa ngi lay nuyu. Omar Diallo, Awa Mbow, mu ngoog Maguette bu Alima Ndione, waaw, nee na ñu ngi jëm Sorano, Keba Seck, Alima Ndione sama waa ji, le 8 la incha Allah. Séeréer bu nice bi, séeréer bi Evans, le 8 la ca Théâtre national Daniel Sorano, diggante Keba ak Titi Lal la Alima Ndione dajale. Xaw ma man fu may jëlee sama jës, sama 20 mètres jasneer laay jënd yaay.
20 mètres noo koy def?
20 mètres def ci sama grand boubou, def ci sama sër yaay, def ci musóoru 4 mètres.
Baa da nga am kol.
Est-ce que du ma ci boole kol yaay?
Waay boo amee fit dëgg.
Firi cat.
Am nga fitam de. Yaa ngi ma yóbbu sal di sañse.
Ah, fi mu toll nii da la ma bëgg sañse nag moom incha Allah. Ci bésub Alima Ndione bi yàlla nañ si Yàlla yóbbu jàmm.
Mais Germaine Dieng tam mi ngi lay seetaan, nee na sa tagal baax na.
Ah.
Ku la sopp la Germaine Dieng, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ak Oumou Dieng.
Germaine. Ndeysaan.
Leen ñaanal waa kër Samba Laobé yooyu, yal na Yàlla dolli seen sutura, dëgg taxawaay bi.
Ndeysaan. Maa ngi koy nuyu.
Samba Laobé gële Ca bu Cheikh Béthio Thioune wala bokkul ak
Na bokkul, El Hadj Samba Laobé Dieng bu bugg joor.
Momadou Matar Samba maa ngi lay nuyu, Khady Konté maa ngi lay nuyu, Sidi Kane maa ngi koy nuyu, Mbène Touré maa ngi koy nuyu. Le 8 kon ngeen jàpp rek bésu Alima Ndione bi incha Allah ca Sorano lay doon le 8 bi. Waaye le 8 bi aussi Daayira Salaam bu sama koñ déggoo, ñoom it dañ maa sargale seen bés boo xam ne dañ koy defal ñaan te Chérif Idrissa mu mën mi, mu mën mi te bëgg li nga xam ni moom moo di wooteeg maamam bi di ko doxal fu ne, moom moo koy amal. Chérif Idrissa maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, ma caw ko dundoo di la jox sa wàccuwaay. Ay ca ñu dem Fall tuddeeti nañ ma. Waajal ko, dañ ma tuddee.
Mooy bokkul ak jàng kii.
Bokk na bi passé de, boobu passé na le premier. Le 8 bii nii waa Daayira Salaam, ñoom oustaz ak ñoom seen loolu Chérif Idrissa moo koy waxtaane.
Idrissa jàmbaar la, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Maanu nga ci.
Déedéet, da ngay sama jigéen bu émission bi.
Li ma jaaxal.
ñu tegee Reportage bi ñu waxtaanee nan lañ cay demee. Incha Allahu rabbi.
Bismillah, ayca le 8 incha Allah waajal leen ko, waa Daayira Salaam lay doon. Ayca ñu dem xooli reportage bi ñëwaat.
Lépp lu may wax rek su dul
Mu ngoog, jafe-jafey son la ñu am, moo tax macha Allah mënuñu koo dégtal, mënuñu leen ko dégtal. Waaye maam, ñu bàyyi faar rek mu ñëw ci mbir mi.
Benn xale bu jigéen la boo xam ne Yàlla dafa dogaloon mu sëy. Bi mu sëyee ba ñëw ci kër gi, kër gi nag kër baayam la, waaye baayam dafa faatu, yaayam faatu. Mu jàpp ni bu sëyee ba tas ci kër gi rek la waroon a ñëw. Bi mu ñëwee nag fekk na fa ñetti càmmiñam. Ñetti càmmiñ yi, kenn ki am na ñaari jabar, ñaar ñi ñoo ngi kenn ku nekk benn jabar. Seen baay nag bàyyi nag kër ak tool.
Maanaam moom fekk na fa ñeenti jeeg.
Ñeenti jeeg ci kër gi.
Kenn ki am na ñaar, ñaar ñi des ku ne benn.
Kenn Muy ñeenti jeeg.
Muy ñeenti jeeg. Waaw.
Nee na bi mu ñëwee dafa fekk.
Dafa sëyi woon.
Dafa sëyi woon ba tas.
Ba tàggoo.
Ba tas.
Ñëwaat ci kër
gi. Ñëw ci kër gi. Nee na bi mu tasee ñëw ci kër gi fekk fi nekk, fekk na fi kon ñeenti jeeg. Ñeenti jeeg yi mu fi fekk nag, nee na dañ koo commencé mel ni lu kompaloo ak moom, dañoo kompaloo di ko xatal ci kër gi. Waaye xatal gi ñuy xatal ci kër gi nag, seen dafa mel ni càmmiñam yi dañ see ànd. Dem na ba càmmiñ yi jël néeg yi nga xam ne mooy néeg yu baax yi, dem nañu dem a dem a dem ba jox ko maanaam seeni doom. Moom ñu jël ko jox ko ab pantre boo xam ne nee na pantre bañ ko jox sax, nee na kenn pentiru ko. Nee na ba benn bis.
Ko moom kër gi déjà?
Baayam moo ko moom. Baayam bàyyi na kër gi, mooy kër gi mu dëkk. Ak baayam bàyyi na ab tool boo xam ne toolu màngo la. Nee na jabar yi, càmmiñ yi ne may nañu seeni jabar ñu dem ca tool ya di raas màngo ji di jaay, waaye mayuñu ko ko moom. Nee na moom bu demee ci tool bi day mel ni koy sàcc. Nee na day mel ni koy sàcc, dagg ci mango yi, mën a jaay, mën a faj soxlaam. Yenn saa yi ñu woo ko añ, yenn saa yi duñ ko woo añ. Nee na nag àndaale na ñaari doom. Nee na ba benn bis mu yónni doo jarbaat bi, mooy doomu mag ji. Bi mu yónnee jarbaat bi, nee na yaayu jarbaat bi ni ko du dem. Nee na mu wax wax, mu ni ko du dem, mu ni ko day dem, lu dul sama mag ne ma bul yónneeti sama doom. Waaye ginnaaw maay bàjjen, su ma ko yónnee day bañ. Nee na benn bis ma yónnee xale bi, xale bi bañ, ma dóor ko. Nee na bi ma ko dóoree, nee na ñeent, maanaam coalition bi.
Waaw.
Nee na dañ koo sot.
Ñeenti Ñeenti jeeg.
nee na ah. Ñeenti jeeg dañ koo sot. Nee na mu mel ni Yàlla dañ koo da koo kàttanal. Nee na li ñuy doon ñeent ñeent, bis boobu maa man, waaye gaañ nañ ma nag. Nee na ma dem wuti ji certificat médical, dem gendarmerie. Dem nañu ba yàq ma ci dëkk bi. Waaye Yàlla dafa maa nattoo koroog biñ may àtte, dafa am dëkk ba tamit ku ñu doon àtte, waa dëkk ba ñëw seetaan si. Nee na bi ñu taxawee tribunal, ñuy lay di lay di lay di lay ba mujj.
Moom de certificat médical ñoo jàpp ñee.
Non, dañ leen a woo tribunal.
Leen
a woo tribunal.
Ko di leen àtte.
Mais jàpp ñu leen.
Non, jàpp ñu si kenn. Nee na bi nga xamee ne nag ya waa dëkk bi dégg nañu àtte bi ak dégg di juge bi ak procureur bi waxee, nee na ñoom ñoo mujj dem dëkk ba di ma layil. Mu doon thème boo xam ni ñi sëyi te ñëwaat si biir kër seen comportement ak jeeg-jeeg càmmiñ yi, mais mu doon tamit alalu, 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 parce que ñu bari dañoo defe nii kër gi jigéen ñi bokkuñu ci. Ñu bari bari weer ñoo ngi xatal.
Am na ñu amul yërmande ci seeni sœur.
Ci seeni sœur. Am na ñoo xam ne amuñu yërmande ci seeni sœur. Am ñoo xam ne bu ñu sëyi jee ba ñëw ba ñibbi ci seen kër baay, jàpp nañu seen càmmiñ yi, jàpp nañu ni waruñoo dugg ci seen kër baay. Xam naa ni loolu laa koy tënkee rek ba suba incha Allah ci xarañu maam Sidi ak Abbas, ñu mën a am élément bi gën koo dégg.
ñu mën a am élément.
Mais thème bu daw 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 yaram la. Xam naa ni nag li wolof di wax ni nettali Ci làmminu borom la dàqee. Bu subaa incha allah.
Suba incha allah. Di leen ko jéem am suba incha allah. Di leen xaar rek maam Sidi, boo ñu mënee dimbali ci téléphone bi 88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ñu bës 2 ngir ñu mën a am en direct li nga xam ne moom moo di xalaatu ñi nga xam ne ñooy seetaan. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Numéro boobu nag mooy numéro yi nga xam ne nekkuñu Sénégal, ñu ne extérieur, mooy 33 841 20 69. Fall, aspect yi ñu koy jàngatee dafa bëri.
Dafa bari, dafa bari.
Bi ci njëkk moom moo di amul, am na ñoo xam ne amuñu le choix, moo tax dañuy obligé bu ñu divorcé ñu dem retourner seeni kër. Mais fi ñu njëkk taxaw mooy yaay Fall, ndax nit mun na ne ci kër jubóodikoo ak ñeenti soxna yépp te ni ñoom ñëpp ñoo ko complot, ñoo ko tooñ? Parce que en général wujju peccorgo ak ay wujjuy dëkk mënuñu juboo juboo boobu, mënuñu juboo juboowu ñoom ci seen biir ñuy complot benn nit. Parce que en général juboo boobu du am ci wujju peccorgo ki wujju. Lan moo tax nag ñoom ñëpp xuloo moom ci seeni jëkkër la wala lan la? Foofu mooy laaj bu njëkk bi. Lan moo tax ay wujju peccorgo xeex seen njëkk jaral leen ñoom ñu def coalition?
Waaw, xam nga foofu.
Ni nga nar a bàyyee yaay mbir mi neexuma de, di nga wax de.
Du ma bàyyi.
Waaw yaay, gis nga yaay.
Man du ma bàyyi wax ji ndax moom Bu ubbee débat bi foog ñu teg poser le problème.
Baax na. Baax na.
Mais xam nga daf ci am aspect yu bare bari yu ci laxasu mantulaay. Bi jëkk mooy jee ki sëy nekkar jëkkëram ba am fa ñaari doom, tàggoo ñibbi si kër baayam, dafa am comportement bu mu war a am. Càmmiñ yi ci kër gi dañu war a am comportement bu ñu war a am ak moom. Jabari càmmiñ yi dañu war a am comportement bu ñu war a am ak moom. Bi ci des mooy personnalité boppam. Parce que man su ma ñëwee sama kër baay te baay jur ñëpp, dama fay am droit. Du ma nangoo dugg ci pantere parce que sët du dugg bàyyi doom génn, amul fenn. Boobu mooy premier aspect bi may njëkk a teg ne pour moom ci fulaam ak faydaam ak personnalité am dafa am lu des. Parce que kër baay, doom du war a donn am fa néeg bu mu war a dugg, bu am salle de bain, defar ko ba mu jekk ne fa doom sët dugg ci biir sët ya yaatu doom Man duma ko defal benn doomu càmmiñ.
Maanaam sët ya yaatu, man ma xat, man mii doom.
Man lànk, duma ko nangu, sama kër baay la. Soo bëggee foo am fu yaatu, da ngay dem yow ci sa kër baay, mais fii sama kër baay la. Yow da nga war a séddu ba pare d'abord benn.
Est-ce que ñoom ci seen xalaat bu gàtt, parce que am na góor ñuy xalaate noonu.
Non, bu gàttee.
Dañu naan papa ji mi ngi dund wala dundul?
Même bu faatoo.
Bu faatoo dañu naan amatu fa, jigéen la.
Non, déedéet, déedéet.
Te loolooy problème bi nag.
Waaw, mais may ma ma ñëw. Xam nga li tax amatu fa, li ko mën a indi moo ñu miraas amu ci dara, te bu ñu miraasee fa mu am dara. Suñu miraasee amul benn doom.
Waaw, mais même bu amul woon dara, xanaa ñoom duñ ko dëkkoo.
Waaw, non, mais loolu beneen aspect la boo xam ne ñëw guddi. Mooy li ma la wax ne dafa am ñeenti aspect. Bii mooy càmmiñ yi ak moom, bii mooy jabari càmmiñ yi ak moom, bii mooy comportement boppam bi mu war a am. Parce que kër gi sa baay bu ko moomee dee, dañ ko war a miraas. Dans les normes, suñ ko miraasee am na ci yoon, am na ci dara. Mënu caa ñàkk ba am sët ëpp priorité doom ji ci kër gi.
Vraiment.
Mënu nekk. Benn loolu teg naa ko ne moo ko war a régler boppam, ndax pesum kanam kenn du ko lijjanti kenn, yaa koy régler sa bopp. Bi ci des mooy càmmiñ yi mu fekk si ci kër gi. Te sama yaay daf daan wax ne ko bokkal ndey du sa mbokk, sa bopp la, c'est une partie de toi. Mantulaay, koo gis mu noonu ak doomu ndeyam na nga ko ragal. Billaahi, nit boo gis mu noonoo ak doomu ndey bu mu bokkal benn biir bu mu tëdd, na nga ko ragal, bu ngeen yàggee dina la ko won. Maa la wax lii. Koo gis mu ne la kii ñoo bokk benn biir bu ñu tëdd, mu noonoo ak moom ba man koo won ginnaaw mbaa mu sonal ko, ku mu àndal na nga tiit, dana la ko mas a wàll.
Dëgg la.
Sa yaay daan wax la waaye wàll ëppale la ca, dana ko mas a def loolu koo mën a àndal. Benn bi ci des mooy bu ñu daan wax jigéen, wax càmmiñ, sama tante daan na wax ne góor bu amul jigéen àll lay déggee. Xam nga luy loolu? Góor bu amul jigéen àll lay déggee. Mooy am na lu xew ci kër gi nga war koo yëg. Tu seras le dernier à l'apprendre, waaye am na loo xam bu ko sa jigéen jege wala la dama laa soxla ñu mën a yëg ne nangam ak nangam xew naa, nangam ak nangam xew naa, informé la. Yow sa jabar ji nangam ak nangam, sa doom ji nangam ak nangam, am na loo xam ni mooy lu njëkk jigéen bi ci kër gi ñu koy wax bàjjan. Dafa am un rôle fondamental bu mu joué ci biir kër gi. Mooy dafa war a nekk kuy réguler, régulateur, am rôle réconcilier, am rôle indi jàmm ci biir kër gi.
Mais loolu tamit cër moo koy joxe.
Waaw, mais déggoo li ma la wax.
Kuy joxe
Ca tàmbali ga mooy.
Bàjjen.
Xam nga ca tàmbali ga.
Soo bàjjen ni leen naan respecté.
Ca tàmbali ga mooy personnalité boppam bi war a am ba mu ñëwee ci kër gi du cappe. Parce que la waral ñu ber ko jox xale yi néeg moo war a kenn respecté wu ko. Te amul fulla ju mu lijjante boppam. Moo tax cër bi day jafe. Te jabari càmmiñ, j'ai l'habitude de dire que sa jabaru càmmiñ sa alala. Soo toppatoo sa jabaru càmmiñ, am sa doomi càmmiñ, am sa càmmiñ. Parce que gune goo xas ndeyam bu màggee mere la. Kon soo amee jabaru càmmiñ na nga ko bàyyi xel. Waaye ban jabaru càmmiñ? Ban jabaru càmmiñ? Parce que jabaru càmmiñ toujours am na lu ngeen war a sekk, mais war na am benn mur boo xam ne kenn waru koo tëb. Mooy war nga ko respecté, moom war na la ko jox. Mais bu la joxul sa cër nag nga war a xam yaay kan toog ci sa place. Mate ko. Parce que place toog ca yow ma ne waaye mate koo jafe. Da ngay soo xam ne place bi mu toog yëkkati woon ko yóbbu ko ci suuf sa muy bërëngu sax tane. Ni mu nekkee ndax manqué. Te kat jabari càmmiñ yi dañuy natt de. Boo ñemee mbaa nga manqué dañ lay booleeg sa càmmiñ mu noonu la ba pare ñu wëlbati ko di la taraag ak di la def yu metti. Waaye boo amee fit di pëli pëngu kenn faaliwu kenn kër gi bala fee jabari càmmiñ tàllalu tànk di nga ma tàggu. Saa kër bàyyi sëyaan nga bu neexee da ngay sëy, bu naqaree nga dem. Mais lan moo ko jëlee kër jëkkëram indi ko ci kër gi? Soo ñëwee ban comportement war nga am indaale ñaari doom te doo joxe dépense, doo yokk beroo sa jël, doo neex a dëkkal de bu amul fulla ak fayda te am càmmiñ yu baax seen dëkk du neex. Parce que jabari càmmiñ yi déjà da ngay xaw a nekk benn charge, benn lëjël ci biir kër gi. Parce que bu ñu masaan a bëgg coaliser pour def dara ak seen jëkkër, yow da ngay yàq jël ba. Comme da ngaa dugg si nag dafa am nooy dugg see, am nooy toogee. Yow mi tas ba indi ñaari doom, boo mënta am casserole boo ruyal say doom, bokkal ci kër gi. Bu sama dund doom ñëwee sagam dina ko am, ma daw diri saa saakub ceeg saa doole ana saa caam maa leen ko dimbalee ci kër gi. Ko am njëriñ ñu fonk la.
Mais est-ce que ñeent ñëpp mën nañoo ànd coaliser pour xeex ko moom?
Waa xam nga loolu des fois mu am, xam nga am na ñoo xam ne wujju peccar goo gën a aay ci ñoom wujju wi leen ne leen takkal. Baa xam nga loolu. Gis naa ay wujju peccar goo yoo xam ne ñiy wokk benn jëkkër sax meluñu noonu. Loolu nag état d'esprit la, état d'esprit la. Mais ki nga xamante ne dañu nekk ci biir kër, xanaa xamoo ne ay wujju bu ñu amee une personne étrangère bu leen war a liggéey rek ñu coaliser. Loolu moom c'est tout à fait naturel. Dañuy coaliser ànd. Dañ naan mi ngi ci kër gi la jën ñu witti indi ay doomam sat sa fi ñoom déjà dañ koy si sax. Te xamuñu ni moom dafa am part ci kër gi. Moo tax jigéen fu muy sëy ba jur fa njaboot na fa dee. Foo dem fekk fa loo mënta faj mantulaay. Atta bu nekkoon këram gu mu yilif fekk fa ak jëkkëram la koy naqari dana bari, mais bu ko muñee par rapport ak kër gi maa ko moom, samay doom laa fi nekkal ak sama borom kër, la koy metti ci jëkkëram lay jóge te boobaa war na koo mën a.
Léeg-léeg nag sunu genre gi nit jóge fële ñëw dellusiwaat ci kër gi.
Lakk la wit.
Ñu mel ni déjà ñun sikki bi ci ñun lay njëkk, ñun ñii sëy.
Waaw.
Ñun ñoo njëkk commencé ne bàyyi na sëyam bëgg ñëw fii xatal nu fatt ñu def ñu def ñu laa, te pourtant lekkul sa njël yow, amaana yow lekkul sa njël. Ñun ñi sunu genre gi bu ñu xëyee dañuy gàddu suñu saak dem liggéeyi, lekkul sa njël lekka, mais il faut nga am fenn foo ko poñee wala foo ko xasee foo xam ne parfois muñ moo leen di war, sinon dañ joteeg seeni càmmiñ, te buñ joteeg seeni càmmiñ amuñu jubluwaay. Bu yàggee nag muñ googu mënees na ko tëkkaleeg ñàkk fayda.
Waaw, mais Muñ loolu ak loolu dafa am loo xam ne Jabari càmmiñ waru ko def njëkk jigéen.
noppi gi. Sa maandu neexuma dara.
Bari yu ma ci war a
Jabari càmmiñ, xam nga jàng naa maa koy def relance, moom maay activateur am. Su ma jëlee pare day jël inspiration parce que tey looloo ko tax dafa kale. Mais Ndiaga dafa mantu dafa am relation boo xam ne waroo ko am ak sa jabaru càmmiñ ba mu war laa yeb à ce point, quelle que soit sa situation, war leen ko séq. Jabari càmmiñ, man jàmm rek laa séq ak yow, yéene naa la jàmm, teguma la benn soxla, fajaloo ma dara. Ndax léegi càmmiñ yi bari nañ charge ba amatuñ soxla ñu defar jigéen bareetul bokk, wala la nga koy defar tant soit peu du jariñ. Mais boo xasee nag ba ñëw ci kër gi nekk ak ñoom, dafa am comportement boo war a am mantulaay. Su Njaga jëlee ba pare dinañ ci ñëwaat.
Incha Allah.
Non, dugal dugal, bàyyi naa dugal.
Mantu, question bi nga laaj ndax ñeent ñi mën nañu koo fexe
coaliser.
Maanaam juboo juboo boobu rek noonu.
Waaw, mel ni mën naa ne.
Mën naa ne.
Nga moytu ku ñu kompaloo. Te jeeg ji mën nañoo bañ a juboo, waaye bu seen intérêt taxawee ñu ànd ca. Da ngay gis jeeg yoo xam ne dañuy wax du dëgg seen ànd bi. Àndub ëtt la waaye du àndub néeg. Àndub àndandoo la waaye ku ci wéet yàq sa moroom. Jàpp nañu ni bu ñu àndul Mooy seen néeg yee seen doom yi dafa naan, su boobaa seen càmmiñ, seen njëkk bi moo fay tëdd. Jàpp nañu ni fi ñu téye seen jëkkër yi, ki war a yee seen jëkkër yi moo fi nekk. Jàpp nañu ni ki sëyi woon ba tas waratu wala waratu ñëwaat dugg ci seen biir kër gi fekk ñoom ñuy sëy. Léegi nag dañuy ànd intérêt yi génne ko kër gi, waaye ànduñu ci xol. Beneen bi, dégg naa Adja Ndaak ni bu ko jigéen ki matee, bu ko jigéen ki amee fulla, ku am fulla la.
Ndaw si.
Ndaw si. Xam nga lu tax? Mooy bi mu tasee fi mu war a ñëw la ñëw, muy kër baayam. Bi mu ñëwee kër baayam, gis ni ñi ko waroon a dalal dalaluñ ko, muy ay jabaram. Ñi ko waroon a dalal dalaluñ ko, muy ay càmmiñam. Mooy sañ naa laaj li mu moom. Xam nga laaj li nga moom nag, su ñu la ëpp te ëpp la doole, moo tax mu war a mel ni kuy dugg ca tool ba di sàcc te sàccul. Mooy bañ ko joxee néeg ba da caa dal, mooy pantre bi, biñ ko joxee néeg ba da caa dal, waaye dëkku ca. Mooy fexe na ba toogaat ba laaj yi àqam ak yelleefam, mooy néeg yii sama ba li Adja Ndaak wax, balaa sëta donn doom donn, mooy jox leen ma ci néeg yu baax yi. Nee na bi muy bëgg dem jëli bagage am, dañu ne ko bul jëli sax matelas, dinañ la ko jox. Xam nga lu ñu si jublu mooy bul andi say bagage. Bëri na ko tas bëgg a andi say Waaw, bëgg na ku tas, bëri na ku tas bëgg a ñëw ci kër gi, ñu la bul jëli say bagage.
Dinañ ko arrangé waat.
Du bëgg laa delloo sa jëkkër la. Xam nañu boo andee bagage yi da ngay toog te bëgguñu nga toog.
Ba na ci ñoo xam ne ñu ngi faatu ci sëy yi parce que càmmiñ ñi ñoo leen siis ca kër ya.
Non.
Di leen forcer ci sëy yoo xam ne ñu ngi fay dund jaxannama.
Mantu yënga ni jigéen ñu bare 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 bari seen kër baay ya ñu juddoo, seen kër baay ya ñu feree, seen kër baay ya ñu yaroo, seen kër baay ya ñu màggee, dañ faa xat ndax seeni jabaru càmmiñ.
Gëla de.
Bëri nag wallaahi ñoo xam ni seen kër baay dañ faa xat, bëggatuñoo dem seen kër baay. Buñ duggee ci seen kër baay dañuy mel ni ay étranger yu ñëw ci ab kër. Dañ leen wutal heure bi ñuy fi ñuy toog, dañ leen wutal heure bi ñuy dal, dañ leen wutal heure bi ñu muy nam ko
Am na ku ne si ligne bi. Allo, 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 salaamaaleykum. Allo, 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 oui. Aleykum salaam wa rahmatullah. Allo, maam si da nga jël ñaar, dafa mel ni. Allo, allo, salaamaaleykum. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maanaam kee mooy déglu rajo bi, télé bi. Maam Seydi ñu waaw.
Allo. Ayca, 88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2 pour ñu nekk bitim réew la loolu.
Dañuy dem ba xat seen kër bàyyi. Gis nga ñoo ngi wax njëkk yi, waaye wallahi allaahi am na bàjjen yoo xam ne xoolal fi ñu toog fa la ñu toog, kenn yëbbu leen. Am na bàjjen yoo xam ni gis nga bàjjen yi nga am valeur ba léegi, waaye yàlla nag fekk ki nga ko seqal mu xam sa valeur. Dafa bëri jabaru càmmiñ yoo xam ne ñoo xamatul valeuru bàjjen bi ci biir kër gi. Dafa bëri bàjjen yoo xam ni.
Allo, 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 oui. Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaa ngi ñuy dégg soxna si?
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér. Mbaa yaa ngi am jàmm? Alhamdulilah. Yow rek la ñuy teewlu, Adja. Allo, allo, allo.
Allo.
Allo, oui, Adja.
Oui.
Ça va, noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ñuy dégg bu baax a baax?
Maa ngi dégg bu baax, chérie.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant naa bu baax.
Alhamdulilah, yow rek la ñuy teewlu, bismillah.
D'accord. Yaa Mantou. Xam nga lay Mamadou Makhtar, yow dangaa baax. Allo, maa ngi ci télé bi.
Yaa ngi en direct. Bismillah.
D'accord, xam nga yow da nga baax. Te ñu toog foofu ci plateau bi bokk ko ak yow, ay nit ñu baax lañu. Parce que man dama lay suivre. Mais gis nga dañu nekk ci benn société boo xamante ne nii dafa metti.
Wallaay.
Gis nga boo xasee sëy ba tas, boo delloo ci sa kër baay, lu tilim yow lañ koy sotti.
Lu ñagas yow lañ koy sotti. Yàlla boo yóbbaale doom, ku mënta jot ci yow ci say doom lay jaar.
Dëgg la.
Te gis nga boo séyee ba tas, seetlu li ma lay wax bu baax a baax a baax. Gis nga boo nanguwul dellu ci sa kër baay, xam nga say mbokk lan la ñuy wax? Da nga bëgg taxawaal. Mais yamante boo séyee ba tas dem luye ji appartement, kan moo la koy fayal?
Xam.
Mais góor ñi ñoo la koy fayal. Te góor gu la fayal weer bii ba ca topp mu fay ko. Mais bu yàggee moom mu ñëw jaaxaan.
Bul sonn.
Jamono bi neexul.
Bul sonn.
Nañu waxtaan dëgg bu ñuy jayante. Bu ñuy jayante, jamono bi neexul. Ku la fayal appartement, fayal la ndox, chargé la sa courant, te ku ne xam na ne woyofal jamono jii baa doola du ko chargé.
Dëgg la.
Jàmbaar koy chargé.
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la.
Comprendre nga? Nga am ay doom war a veiller ci ñoom, nga war a nekk yow dans de très bonnes conditions, mais boo demee sa kër baay, ña nga fa fekk xatal la, mais fan nga jëm?
Vraiment.
Fan nga jëm? Dafa metti en fait.
Dëgg la de, fa metti.
Te ña lay xatal baat ci Seydina Limaamu, samp ñu njël, joxewuñu dépense, yow ak ñoom yéen a fa yem képp, mbaa nga ëppale leen fa nag. Parce que boroom kër ga moo la jur. Te ñoom sëy moo leen fa dugal. Mais jamono bi metti na, naqari na naqari boo xamante ni nii, barki Limaamu Laay, ku leen topp da ngay nekk caga clandestin lañ koy waxee, xaw ma clandestine.
Ah vraiment, da ngay obligé, ah, parce que ci commentaire bi am na ku naan man na génn kër gi, mais jëm fan?
Mais da ngay génn dem fan? Mais tu es obligé donc nga génn luye appartement, bu Sàmba duggee moor dugg. Te am na ñoo xam ne ci seen biir deret ay noble lañu. Xamuñu loolu. Li ñu xam mooy lii jeex na, Yàllaa ko jeexal, parce que suñu borom moom mooy jeexal diggante. Boo demee sa kër bàyyi ñu xatal la, loo doon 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 gor, boo génnee luy ji appartement di nga ko fay. Noo koy fayee? Noo koy fayee?
Vraiment.
Sama yaay jooju toog ci plateau bi sànq wax na lu am solo.
Tàndaak.
Muy diggante càmmiñ ak jigéenam. Bañuñu de yamantu. Bañuñu, mais dañu amul. La vie est chère. Dañ koy bëgg mais duñ ko mën, laay Mamadou Makhtar.
Mënuñu ko.
Mënuñu, bañuñu de.
Mënuñu ko.
Bañuñu, mais mënuñu.
Dëgg la.
Mais pourquoi boo tasee, boo delloo sa kër baay ba nga nekk bëgg waaju baax fekkaat la fa, ñoom ña nga fay fekk ñu war laa dalal, dafa lël la sa xol bi, parce que am nga lu metti, yaa ngi souffrir. Mais fii dañ lay mbugal, teg la yoo xamante ne nii koo jéggi ndoxam du ko naan. Koo jéggi ndoxam du ko naan, fa nga jóge ñu naan ñaw. Fi mu toll nii de moom, ku mu jéggi ndoxam du ko naan, mi ngi sonn. Góor ñi ñu ngi koy pamti pamtee, fekk kenn pamti pamtee wala de. Sa propre famille ñoo lay pamti pamtee.
Te càmmiñ ñi la de.
Ta propre famille. Nañu arrêté te ñu jàppale jigéen ñi, jigéen ñi sonn nañu. Am na ñoo xamante ne nii bu ñu duggoon fii ci télé bi wax la li ñuy dund, barke di maamu laay mu fëgg sa loxo.
Wallaahi dëgg la, wallaahi.
Metti naa. Nañu jàppale jigéen ñi nga xamante ne nii dañoo sëy ba tas. Jigéen bu doon sagoom fa mu am doom fa lay dee, mais Yàlla moom mooy jeexal. Dama daan dégg mag ñi naan am na souffrance boo xamante ne nii boo ko naree dund ci biir néegu sëy, tasal nga dem nga ñibbi sa kër baay.
Wallaahi.
Parce que souffrance boobu yaa ngi koy dund te xamuloo kañ lay jeex, te feebar yi dafa bari. Jigéen ñi muñ nañu ba dee, balaa maa dee ñu naan la muñal, nga muñ ba xëy ne këndëng say doom perte. Pour lan?
Moo fi am.
Pour lan? Te nga war a mën a muñ li ngay muñ. Xool nga xool, xam nga ni mënatoo muñ, am na luy bloqué wu ci sa gorge bi. Mais attends, c'est pas la fin du monde. Sëy la ñu wax, mais kenn newu la nga dem xaru ji. Mba maa ngi jéggalu nag, parce que am na ñoo xamante ne nii war nañu dugg joxe seeni avis. Laay Mamadou Makhtar.
Ñooy jéggalu, jaajëf, merci beaucoup.
Maa ngi jéggalu bu baax a baax, Alassane.
Jaajëf.
Jërëjëf laay, jërëjëf, jërëjëf laay.
Jaajëf Laay Makhtar. Xam naa sama mbokkum laayeen la, sama mbokkum laayeen la.
Xol bi moo doon wax.
Xol bi moo doon wax.
Parce que toutes les femmes sont meurtries.
Dëgg la.
Jigéen ñi seen xol yi dagg na.
Te gis nga yaay, xolu jigéen ñi, jabar yi dagguñu ko, càmmiñ yee ko dagg.
Waaw, parce que sa càmmiñ bu la joxul valeur bi sa jigéen bi nga war a am.
Jigéen ñee leen ko, jigéen ñi ñoo ko teg jigéen ñi.
Déedéet, man dama jàpp ne jigéen
Am na ci mantu, am na ñaari côté.
Mais man dama jàpp ne yaay.
Xoolal.
Am na ñaari côté.
Waaw.
Su amee fitu.
Waaw.
Tongoo ak njëkkeem.
Waaw.
Góor gaa ko dooleel. Allo.
Demal, am naa ci xalaat.
Allo, sa xalaat de mi ngi doog a yeewu. Allo, allo, sama xalaat boog maam Sidi, ñu ñëw 88 628 89 90, ñu bës 2, 628 28 28, ñu bës 2, 33 841 20 69, ñu bës 2. Fall, dama xalaat ne yow mii nii boo nekkee sa kër, sa Sa jigéen ñëw fa.
Jigéen. Tas ñëw.
Jabaram di la bundu xataal. Man dama jàpp ne Fall, loolu noonu bu dee yow yëg nga ko, gis ko, teg ci sa bët. Man gis naa jabar joo xam ne dañu koo songu xeex parce que dafay togg ci waañ te dañu ne bu mu bokk ak waañ, te càmmiñ li daf ne ko bul bokk waañ ak kii bi, waañ bi doo ci togg. Moo maanaam yemunu ci ber ko njël, dañu bëgg di ko interdire aussi waañ, xawal waañ ni mu tuutee.
Góor goo gis jàmm la bëgg ci këram.
Mais góor gi moo songu rakkam bu jigéen.
Góor goo gis jàmm la bëgg ci këram. Gis nga ki sëyi ba tas.
Pas toujours ah.
Jàmm moom ñëpp moom la ñu.
Ah non, pas toujours, ñu ak ni ñu koy utee.
Gis nga
Parce que am na ñoo xam ne ñoo dooleel seeni jabar, Fall.
Dinaa la am naa ci xalaat.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ah.
Ba pare moom na wàññi télévision.
Télévision bi ngay dégloo de, doo ko wàññi tuuti.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, oui, aleykum salaam wa rahmatulah, yaa ngi dégg. Ay ca 88 628 89 90, maam Sidi, ñu bës 1, 88 628 28 28, ñu bës 2, 33 841 20 69, ñu bës 2. Bu ñuy dégloo ci télévision du ñu obligé di leen dagg parce que sinon duñu déggante bi, déggante bi du neex.
Mantu góor góor maanaam koo gis ci àddunaam jàmm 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 la bëgg ci këram. Gis nga ki sëyi ba tas amul fu mu mën a dugg fu dul ci kër baayam, waaye jeeg bi mu fiy fekk, jeeg bi mu fiy fekk mooy defar kër gi ba kër gi neex.
Neex, dëgg la.
Góor gu bon, jigéen gu baax defar na ko.
Dëgg la.
Góor gu bon, jigéen ju baax defar na ko.
Nangu naa.
Ak ay
Man la maa jàpp ni bu kër gi neexee ku jigéen ki la, bu kër gi naqaree ci ku jigéen ki la. Gis nga lii dal jigéen yii ba jigéen ñi di yuuxu, seen moroomu jigéen rek leen ko teg.
Dëgg la.
Te bala ngaa man siis siis kër baayu jàmbur, fexeel ba sa jëkkër am kër nga siis. Te kuy siis kër baayu jàmbur, sa jëkkër bu amee kër bu fa sa jëkkër dem.
Mais Fall, léeg-léeg jigéen bon siis di iññaanee njëkkeem, góor ga mat mel ni Fall yaaram taxaw place fulla ba du sañ a def rakkam wala magam lenn ci kër gi. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, noo def?
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Adja.
Waaw, noo def soxna?
Wàññil télévision bi. Allo. Bu ngeen duggee ni allo rek, da ngeen di wàññi télé bi ba mu nekk zéro, parce que sinon bu ngeen di déglu ci télé bi du ngeen mën a waxtaan ak ñun normalement, day indi kii. Allo, allo, Aïcha.
Jigéen bi nga xam ne jëkkëram ci kër baayam la ne, jigéen ji tas ñëw ci kër baayam fekk si la, mais ki nga sonal ci kër baayam, xanaa boo amoon kër doo ko fat.
Dëgg la.
Sa jigéen bi jógee këram tas indi Njabootam ci kër baay gi ngeen bokk, ngeen bundu xataal ko, xanaa yow càmmiñ boo amoon kër doo ko fat.
Ñëw seen kër baay. Dëgg la.
Mais gis nga jabari càmmiñ yi, am na ci ñoo xam ni ay récalcitrante la ñu. Am na jigéen ñu mel ni non mantu yenn saa yi nga gis Njëkk jigéen jabaru càmmiñ boo xamante ni li mu am fitu wax, ma ngay ruutale, ma ngay yàq, ma ngay nettali, ma ngay sos, ma ngay créer ay problèmes yoo xam ne te suñ daan del jigéen pour mu am rôle régulateur lañ ko doon soxlaa.
dëkkee def.
Li Njaga wax léegi, kër bu neexee jigéen la, bu naqaree jigéen la.
Dëgg la.
Par contre am na góor ñu am personnalité ñoo xam ne sa sikk doo ko won seen jigéen. Xalaatuloo ko, duñ la ko may, duñ la ko may. Dafa dajeeg ñoo xamante ni peut-être jabar ja nekk ga mu nekk jigéen ba ñëw ga mu ñëw ci kër ga, da leen di encombré ci kër gi. Parce que bokk nañ ko miraasuñu te am na fi wàll, bëgg nañ ko yàqal wala ñu siis ko.
Am ñoo xam ne nag ci dañoo.
Mais ki am fasu ga tax di la togg, bu amee oto dugal la ca. Càmmiñ su mënula jigéen venir en aide jigéenam, taxawu ko ba su jaaxlee kër jëkkëram mu am fayukaay wala boo xam ne bu tàggoog jëkkëram mu fat ko. Su ngeen bokkee kër te mënoo koo xatal, boo amoon kër doo ko yaatal. Te nag càmmiñ doy wuñ ko loolu. Pour bu sax bët xonqee mu ñëw taxaw jàppale la, secourir la. Mais Njaga, nañu wax ci jigéen ñiy sëy ci biir kër yi. Gis nga jabari càmmiñ ñi ñoo toj réew mi. Am na jigéen ñoo xam bu ñu amoon yenn jëkkër yi ba tey seen famille disloqué na, yàqul, ku ne dem.
Yoo bëgg beru.
Parce que jabari njëkk jigéen du sa moroom, mooy sa bàjjanu doom yi, moo nekk sa njëkke, bokk sa jëkkër nday bàyyi wala mbokk ak moom bàyyi, da nga ko war a am respect ak considération boo si xam ñoom.
Dëgg la. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, wàññil télévision bi rek nga jéggal ñu.
Waaw, wàññi naa ko télé bi kay, tàkkatul sax.
Waa acca, yaa ngi dégg, ñu ngi lay nuyu di la ziar, sang bi.
Na ngeen def?
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Acca, bismillah, yow rek la ñuy teewlu.
Am solo, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Man nag moom dama dul faral sax di woote ci télévision. Waaye Yàlla dafa def tey damay xool seen émission bi. Ma ne naa xaaral ma sànni ci sama quelques grains de sel.
Ansi di wàññi ñu tuuti fii.
Lu mënta ñàkk. Maa ngi leen di jaar bu baax, di jaar sama yaay jiitoon. Allo.
Allo, oui.
Waaw, dégg-dégg bi neexul ne.
Ayca, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, dama doon wax ci wàllu soxna soosu génn. Ci wàllu ñi nga xam ne dañuy dem seen kër borom kër sëy ba Yàlla dogal maanaam mu am nu mu demee ñu dellu si waat seeni kër. Waaw, loolu dama ko bëggoon xamal ni ko loolu ndogal la boo xam ne ça peut arriver à tout le monde. Te sëy am na ci loo xam ne parfois yenn détails dina ko jeexal, fekk xolu ñaari way dencante yi ba léegi ña ngay bëggante comme na mu bëggante woon ba dencante.
Dëgg la.
Am na ci loo xam tamit dina jeex ci wàllu maanaam ci côté safaan. Mais ci ni ma leen bëgg a wax, li tax ma gën a woote, man góor laa, frère laa, am naa samay sœur yuy sëy, mais waat naa ko ci Yàlla, man sama sëy, sama sœur bu nekk ci néegu sëyam ba Yàlla def nga am sa jafe-jafe ñëw ci kër gi nii, boo moytuwul sa borom kër sax dina am, dina hésité di fi ñëw di ñu xool yi bët, ndax lan, nan lay téye, nan lay uufee, nan lay yaatalee ci biir kër gi.
Macha Allah, macha Allah.
Yow sa bopp, yow mi nga xam ne yaa am détail ba ñëw ci kër gi nii, du dañul bëgg sax ngay am benn stress wala benn affaire bu lay déranger ci biir kër gi.
Macha Allah.
Waaw, nan la yaatalee woon laata ngay dem sa néegu sëy, ñu ko raw lan lay yaatalee ci biir kër gi. Ñun de dañ koy dund. Waaw, dañ koy dund. Yéenewuñu kenn nag ku dem ci néegu sëy ba di fa am problème bay dellusiwaat sa kër gi. Loolu kenn ñaanu ko Yàlla, kenn yéenewu ko, mais nag àdduna moo tëddee noonu. Yooyu fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Mais nit ñi ci boppam ñoo bokkul yam. Waaw, nit ñi ñoo bokkul yam.
Déedéet.
Ñi nga xam ne ni dañuy am seen frère, seen sœur wala seen i doom, ñu dem seen néegi sëy am fa jafe-jafe, dellusiwaat seen biir kër, dafa am jafe-jafe, dafa am ay tolof tolof, dafa am ay kii. Ñooñu tamit noonu la amee ñoo xam ne tamit boo amee jafe-jafe sa néegu sëy, boo dellu see siwaatee ci biir kër gi nga xam ne fa nga jóge woon, noonu lañ lay gën a téyee, noonu lañ lay gën a uufee, di la yedd, fexe laa ñaax, fexe laa noo régler sa problème, defal la, wàccee la, waxtaan ak sa borom kër ba delloowaat la ci ay loxo. Waaw, wasalaam, loolu rek laa amoon ci lu may wax.
Jaajëf, ndeysaan, Yàlla Yàlla fay la.
Maa ngi leen di baalu, di leen jéggalu.
Macha Allah.
Waaw.
Yàlla na Yàlla fay la waay.
Defal jàmm.
Amin, amin, ñu bokk.
Kontaan nañ trop ci émission bi, dañu leen di suivre chaque matin.
Jaajëf Ndeysaan, jaajëf.
Waaw, borom dikkati naa, yow moom sama doom yi dañ laa bëgg sax. Bu ñu damay fëgg ne ma papa daw si gaaw, dikkati naa.
Ndeysaan. Ay waay, nuyu ma leen bu baax xale yi.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Nuyul ma leen.
Jërëjëf, nañ ko
Ku baax nga, macha Allah, Yàlla na Yàlla fay la.
Kontaan nañ ci yow.
Macha Allah, yoon wi nga nekk bu ci jóg mukk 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 mukk. Xam nga mbokk alalu Yàlla la, sama yaay ndax da koy wax. Te jël say mbokk yëkkati téye, dara du la ci fekk lu dul fay gu rafet rek. Am na ku ne ci commentaire yi, moom laa doon rey léegi, nee na moom Yàlla jabaru frère am, Yàlla bi muy wàcce mbon moom moo ko capté.
Waaw, dafa am ñu bon.
Eh te te.
Nee na moom.
Na jeeg joo xam ne.
Oh, dafa am ñu dàq mbon ba jot ko, jël ko sol ko. Am ñoo xam dañoo dàq mbon, Adja Ndaak di ko dàq, nga naan déet, ba ñu jot mbon def ko mbubb sol ko.
Bilaay wax dëgg.
Maanaam ci seen mbon sax dañoo fier d'être bon.
Bilaay wax.
Te gis nga Faal, sama ñoom yaay ñi sax am na lu ñu daan seet. Mais gis nga ñun ñii jeeg ju ndaw ji ñu naan Ñun ñii ñoo tas kër yi.
Dañuy defante ci bon. Dañuy defante ci bon.
Ñun ñii ñoo dugg ci kër yi.
Te kat
Dëbb kër yi ba mu mokk rumbux ba pare lay ko nag.
Te kat Mantu.
Maa la wax loolu de.
Suuf ni ñu koy layee.
Dañoo garaaw nag.
Kër yi lañ lay ba pare ëf ko.
Ñoo garaaw nag.
Te kat mantu li ci xale yi réeree.
Ñun la. Ñun ñii
Xam liñ leen di war a leeral mooy da ngay ñëw sëy si fekk fa say njëkk jigéen, waaye yow ñoom fexe nañu ba xamoo yow lu sa jëkkër man ak lu mu tëlee. Soo ko réeree nag yaay baadoo la bi. Te boo moytul da nga dégg naar gu nu gàddu, xamoo yoon wu sori. Xamoo sa jëkkër lu mu am ak lu mu ñàkk, parce que ay jigéenam coalisé nañu ànd ba kër gi neex. Ñu lay jox dépense, ngay dem marché defe ni sa jëkkër, fekk du moom. Bu bis jotee ñu ko defaral sa jabar, am xottil ko wala jënd basin ni ko jox ko, mbaa jënd cuub mbaa borode, di la jàppale ci say doom. Bu ñaanee ñu am jox ma, bu soxlaa bàjjen lay laaj. Am na ñoo xam lu ñu soxla ci kër gi seen bàjjen la ñuy dem laaj ko.
Ci ay doomi càmmiñ. Mais ba ñuy wax càmmiñ, am na càmmiñ yoo xam dañoo jël seen jigéen def leen seen kaw bakkan. Duñ leen café, duñ leen ree. Xanaa xamoo ne yow bukki bu yebee ponkal ca doxin wala. Am na comportement jabari càmmiñ yoo xam ni seen jëkkër moo leen facilité. Am na ñoo xam ne seen jikkoy bopp la ñu yor te ñàkk gàcce dara safu leen. Ndax bi noo seen jëkkër toroxal leen ngir seen sœur. Waaye sœur bi nga dëkkalul, mayoo ko ceeb, joxoo ko mbubb, doomam vacances wul ci yow, dimbali woo ko, defaloo ko dara, may ko jàmm yomb na.
Dëgg la.
Mais foofu sax la ñu gën a ñàkk kersa, def lu leen neex. Am na ñoo xam dara safu leen. Bu nu mënoon a ruube suba ba ngoon ci lay nekk. Mais à quelle fin? Bis dana ñëw jeeg toog matt loxoom te kenn du ko faj.
Wallaay yaay, dëgg la.
Bu njëkk jigéen yëpp amoon fu la am fayda. Boo durungloo amu fit ñu teg la fa ne yàq mu naqari.
Dëgg la.
Boo amee bis ma sañ sa ba jekk ñëw toog di pat. Mais pat wax la.
Dëgg la.
Mais nit ñi léegi ñooy rafetal. Ki gën a yées ci yow bu amee bis nga di ko way, pourquoi? Man je suis contre. Teraanga kenn woy kenn du ko maye. Bu ne alxayri dangaa war a sëy, muy ñëw ci kër gi sëy si. Yaag sa jëkkër ngay sëy di def devoir de femme. Mais soo bëggee woy nag da ngay def teraanga ba pare joxe respect.
Am na ci ñoo xam ne nag tant que njëkkeen ca kër ga dañu naan du ma def, damay croiser les bras. Parce que comme moom mi ci kër gi jeeg la comme man ñëw toog ci kër gi na def yëfu jeeg. Am na ñoo xam ne maanaam benn mbuusu omo bu juróom duñ ko jënd ci kër. Parce que lépp dañ naan comme njëkk laa nga fa rek, moom bàyyi na këram sëyiwul. Toog ci kër gi. Moom lépp moo ko war ci kër gi.
Mantu.
Am na jeeg yuy sëy ci kër gi yaay, xorom bu juróom duñ ko fa def.
An mantu ki sëy ba tas, wax nga ko, tas rek dafa metti. Maanaam sëy ba tas rek fe dafa metti. Ñaareel ba société bi dañ lay xoolee ku divorcé. Ñaareel bi moom mooy la nga doon am ka la doon dimbali fa nga jóge. Sa néeg ba nga miinoon fa nga jóge. Boo ñëwee nag delluwaat, ku sañoon doo dellu sa kër bàyyi.
Dëgg la.
Ku sañoon fa nga doon sëy fa ngay faatoo, nga suul ko wala ñu suul la. Yàlla def ñu andiwaat ci biir kër gi. Moment bi muy toog mënta toog tey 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 am. Na andi 10 000. 10 000 moo ngi suturaal. 10 000 moo ngi aar boppam. Day jeex. Lu mën a andi ci xaalis day jeex. Moment boobu nag muy defaraat boppam pour mën a def commerce. Moment boobu muy defar boppam pour mën a liggéey. Moment boobu lañ lay xatal. Te dañuy wax ne boo ko fi yaatalee mu toog.
Dëgg la.
Dañ naan boo ko fi yaatalee rek mu toog. Bu kër gi neexee rek mu toog. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem bay wàññi seen njël ndax doom yi nga andi.
Dëgg la.
Dañuy dem bay wàññi seen njël pour bañ nga suur.
ak leen Daggal mburu yi tuuti.
Am na ñoo xam ne li ñuy wala yàq gi ñaar la. Bi ñuy yàq ci ëtt bi ak bi ñuy yàqal seen doom ñu feccali.
Ak seen borom kër.
Ak seen borom kër ñu feccali.
Ak wàññi genn wàll ceeb bi.
Wàññi genn wàll ceeb bi. C'est-à-dire que dafa am soxna yu bon.
Jeeg ju yées.
Dafa am ñu yées.
Seetaan de.
Dafa am ñoo xam ne mënuñoo taloore seen njëkkee.
Allo allo.
Wàññi télé bi de.
Allo allo. Nga ne ci kër yaay, sa juróomi dërëmu buy ngay xooj, soo ko xoojee defar yaag sa jëkkër ak say doom yéenay naan. Nga bàyyi njëkkee ak i doomam ci kër.
Jëkkër jaam.
Dëgg dëgg.
Ak i doomam pour Nga ne ci kër, boo amee sa benn 100 francs soo xooj nga yaag say doom ak sa jëkkër ngeen naan.
Jeeg ba deful dara, jëkkër jaam.
Jëkkër loolu laa, jëkkër jëla.
Jëkkër Jëkkër jëla.
Man loolu laa, jëkkër jëla. Parce que boo defaree yëngal dinaa ne la mayal sama mag wala mayal sama rakk.
Non, man boo ma joxee ma jox ko ko. Am na góor ñu mat ñoo xam boo leen joxee kaas ba defar ba mu jekk mu dem jóg joxal ko ko boppam.
Ma dem
Mais
Mooy la ma doon wax sànq, am na ñoo xam ne ñoo seetaan
Gis nga kuusan kuusan kuusan, loolu ñu naan kuusan, xam nga ko kuusan, loolu ñu tuddee kuusan.
Kuusan, kuusan.
Kuusan moo tax léegi reer yi doyatuñu.
Waaw.
Kuusan moo yàq léegi reer yi.
Mbuus day jolli.
Muusee ngi jolli.
Mais boo mënee sa bopp di jeeg bi ci kër gi, man tam bu fekkee am nga fitu def sa ruq, ma ber sama ruq. Man benn jabar ci am ji saaf suuf teg ma ci, ma lànk. Man ñu bokk kër, sama kër baay gi, ma ne fi nga bëgg saaf suuf teg ma ci, je le refuse. Duma ko may benn jabaru càmmiñ.
Xam nga fa lañ Xam nga fu ñu la koy tegee.
Parce que du yoon. Man kay naa la may jàmm, waaye yow di nga ma may jàmm.
Mais xam nga tamit boo ñëwee
Xam nga fu ñu la koy tegee.
Sagam jarbaatu jëkkër ci kër gi la may jàmm gën.
da ngay bañ wax Da ngay bañ problème.
Yee, boo ko waxee tey ngay dee.
Léeg-léeg aussi yaay, léeg-léeg aussi njëkk yi foofu dañ fay am barrage aussi.
Non, contre naa la.
Xam nga lu tax?
Nekkal ci dëgg Ah, yow
Dafa am benn kiiraay bu dox foofu. Foo xam ni mooy xam nga jëkkër mooy joxe, sa jëkkër mooy joxe dépense bi, sa jëkkër mooy fay courant bi, sa jëkkër mooy fay ndox mi. Pourtant yéen a bokk ndey ak baay de, wala ngeen bokk ndey wala ngeen bokk baay. Mais sama jëkkër a koy def. Dafa am fu ñu la mën a koñee même yéen a bokk kër gi. Sama jëkkër ay def te yow yàlla dogal mën a goo defal sa bopp, mën a goo defal sa njaboot. Say njaboot sax bu tabaski jotee sama maanaam xaalis bi ñuy xotti damay xotti xotti waale say doom. Souvent foofu la ñuy poñee jëkk yi.
Njëkk yi, waaw.
Mooy sama jëkkër ay def.
Sama jëkkëray fay courant bi. Yenn saa yi nga taal lampe sa génn di dem ci toilette di ñëw, ñu fay courant bi de fan yi facture bi nangam la.
Di yokk di garaaw.
Gor gu ne mënoo ko.
Diw de fi mu toll nii nelawatul ndax fay facture bi, facture bi ñëw cher.
Ndox may yokk nag, ndox may yokk laay xale yi paccax.
Boo nee ah teere sa ceeb bi, teere sa ceeb bi daa nangam.
di
Xale ba ko wax góor gu gaaw gu la nopp te gaaw a bari te ñemewu la torop, parce que bari na ñoo xam ni góor gu ragal seen jabar en général lay dal, mais góor gu mat dëgg am fulla, kenn du torante sa jigéen ci biir kër.
Dëgg la.
Doo ko nangu. Mais mantu laay jabari càmmiñ sa alala, waaye man duma bàyyi ga saaf suuf teg ma ci may wala ne ko nga nekk sa jaam maa lànk. Man kay loo ma teg ci fitna daal teg bu ko ëpp.
Bàjjen moo nga place am ba léegi.
Maa la ko wax.
Waaye xale yi
Mais gis nga loolu, xam naa sax dañ koy bàyyi ba suba ñu ñëw ca volet boobu.
Suba Incha Allah dañ koy yeggali ci kàttanu borom bi. Kii nee na ma vraiment mantu les.